Tey Macky Sall, mu neex ko ak mu naqari ko, day séddoo assemblée bi ak opposition bi. Loolu la Yàlla dogal.
Muy cohabitation bi.
Waaw.
Léegi foofu wax nga ko, ñi jara neexal wala boog ñi jara waxtaanal, li ñu war a def en tout cas du côté de l'opposition Yewwi Wallu mooy ñu fexe ba ànd boobu entre Yewwi ak Wallu, ñu gën ko dëgëral. Mais est-ce que li ñuy faral di wax naan retrouvailles de la famille libérale nekkul loo xam ne mën a doon risque pour loolu? Parce que bu ñu fàttali ko, Abdoulaye Wade waxoon na ko fi, li nga xam ne moom la souhaité mooy libéraux yi nekk ci pouvoir bi pendant 50 ans. Mais loolu nekkul lu nar a tiital opposition bi, particulièrement Yewwi Askan Wi ak Wallu mi nga xam ne ci famille libérale bi lañ bokk, mais mën
Non. Xam nga doomu aadama, nit jullit moom, li nga mën a àtte mooy li nga dégg nit ki di ko wax. Bokkaroog ngay dégg mu wax le contraire. Wallu daal, guddi yi may wax ak yow, nga xam ni ci la Ablaye Wade bokk moom, Karim Wade nekk ca. Li ñuy wax sénégalais yi mooy ñoom ñu ngi ànd ak Yewwi Askan Wi pour def benn bloc. Kon liñ mën a jàpp, loolu lañ mën a jàpp, parce que mënuñu àtte leneen. Yaa ngi dégg? Kon nañ rafet njort ci ni ñu ngi ànd. Te it ma wax la benn affaire: Wallu tey, bis buñ defee ba def erreur dugg ci affaire retrouvailles famille libérale ak yooyu noonu. Non, loolu mooy gën a yombal loolu bouleversement.
Surtout Macky Sall.
Xool, non, day gën a yombal yoon Ousmane Sonko, parce que bu Sénégalais yi dañuy mën a tànn nag, xam kii kii. Xanaa xamoo ni Idrissa Seck bi mu demee ci Macky Sall, dafa moo tax nit ñi gën a xam ne Ousmane Sonko moo fi des pour opposer, parce que day tax ñu xam nga ñun ñi ñun xam nañ. Man sama classe gi, man du ma trompé wu ci vote. Man xam naa ni ñii fi nekk, leader yii fi nekk, yaa ngi dégg, ñu ci bari sorewuñu ak Macky Sall. Man loolu laa gëm. Ba ci biir Yewwi am na ñu fa nekk ñoo xam ñoo Macky Sall kiif kiif. Man loolu laa gëm.
Li ngay wax noonu mbaa du tas Yewwi?
Man sama fu nga naan ma Yewwi, man Yewwi dañ maa moom. Man dama fay nekk di wax pour Yewwi, man may wax pour Sénégal. Am na ñu nekk biir Yewwi, xoolal, dallu Macky Sall leen gën. Man maa la ko wax, parce que seen démb fi la ñu fekk. Mais man dépassé naa loolu. Ku bëgg ko wax loolu, ku bëgg kuy wax lu neex Yewwi, nga dem wuti ko. Man Yewwi fayuñu ma, moomuñu ma, yoruñu sama dépense.
Mais
te kenn amu ci fit di ma wax naan ma lii nga war a wax.
Yu mën a semer le
Je m'en fous ci loolu. Xam nga man lu ma gëm. Biir Yewwi am na ñu fa nekk ñoo xam ne Macky Sall leen gën. Loolu bis bu wax jotee dinañ ko wax ñun, parce que ñun nous sommes libres, kenn moomuñu. Loolu Cheikh Omar Diagne wax na la ko fi. Ñun la man da maa mos a dégg, am na ay leaders yu nekk Yewwi, da ngaa mos a dégg ma tudd seen tur man ci plateau wala ma défendre leen? Du ma leen défendre parce que gëmuma leen. Ñun nekkuñu ci ay politique kaay ñu ànd neexalante, nga fal ñu, jox ñu poste. Ñun soxlawuñu loolu, xamuñu luñ soxla. Coono bii réew mi nekk, askan wi nekk, nan lañu fexe ba génn ci? Képp kuñ yaakaar ni di nga ñu ci génne, ñu ñëw nekk ci sa wet. Buñ gisee nga tana trahir, ñu taxaw jaay la suñu bakkan. Ñun ci logique boobu lañ nekk. Ñun nekkuñu ci ay nit ak yi nit ñi nekk ay noppil fii dil diluñu kenn. Ñun na leer, ñun Sénégal la ñu àndal. Yewwi am na ñu fa ne ñoom dallu Macky Sall leen gën. Man Imam Dramé maa ko wax. Te ñooñu bis bu wax jotee dinañ ci wax. Wax ko nag dafa jotagul, parce que wax dafa jooy. Ñu ne ko wax looy jooy, mu ne dañ maa wax fu ñu ma wër ta waxee. Arab day wax ni li kulli makaanin maqaal. Man kenn laa gëm ci opposition bi di ko défendre te am ci moom yaakaar, buy président Ousmane Sonko, parce que moom laa dégg ci discours am lu ma convaincre. Yaa ngi dégg? Xam nga ay wax day leer, te moom xam na ni man moom moomu ma, mënuma xalaat. Bu waxee dama koy déglu, mu wax jox ma, ma wax jox ko. Ñun ci niveau boobu lañ nekk.
Am na ñu ma àndal ci xeex boobu. Dans le cadre de Yewwi Askan Wi.
Xeex boobu,
Xanaa ñooñu tamit mënuñ leen boole ci même sac bi ko
Manuma leen, waxuma ñëpp. Xam nga wax day leer, waxuma waa Yewwi yëpp. Yaa ngi dégg? Fii ci biir yi am na ñu bokkoon ci biir Yewwi bi élection yi jotee élire ñu leen, dañoo génn taxaw saaga opposition bi, saaga sénégalais yi, ni nañ dem ànd jeeg Macky Sall. Ñoo Macky Sall ku gën. Ci biir Yewwi lañ nekkoon takki rajo. Biñ demee ba nga xam ne joxuñu leen poste, ñu génn takki rajo. Ñooñu kon lan lañ mën a waxal Macky Sall? Sorewuñu. Loolu laa wax. Man ay fee laay wax, parce que man dama ruus a fen. Kon àndandoo bi teewul sénégalais yi war a xàmmee ki nga xam ne tey moo incarné espoir bi, ki nga xam ne tey moo incarné leadership bi, ki nga xam ne moo tax jeunesse bi tey buñ ko tuddee ñu bëgg a ñu taxaw pour jaay seen bakkan. Kenn la ci Sénégal, du fi ñaar. Buñ naxante, muy Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Buñ naxante, képp ku nangu loolu nga nangu ko. Ku bëgg di continuer di nax sa bopp, mën ngaa nax sa bopp, mais peuple bi kenn mënu leen a nax. Tey xam ngeen score bii Yewwi am, bu ñu waxantee dëgg, 99 virgule laa la wax Ousmane Sonko moo tax. Man maa ko wax, loolu laa gëm.
Bul niilal liggéey bi nga xam
Waxuma la dama ko niilal. Gis nga Abdou Khadre, ay wax day leer. Xam nga ñun Sénégal li ñu tardel mooy nekk fii di karaj te ñun nekkuñu ci niveau boobu ñun.
Sonko dafa am ñu mu àndaloon ci campagne bi de.
Waaw, ñi mu àndaloon, d'accord. Même yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñu mu àndaloon. Kenn waxul ne amuñu mérite. Mais ki indi ki nit ñi ki Yàlla yónni mooy yonent bi. Yónniwul Ababacar, yónniwul Omar, yónniwul Ousmane. Tey jii ki sénégalais yi tax nit ñi am yaakaar, amaat yaakaar ci politique, gëm ni réew mi mën nañ koo changer, mooy Ousmane Sonko la. Parce que jaar-jaaram biñ ko xoolee, gis ñu fenn fuñ ko mën a wane ni li muy wax ak li muy jëf wuute na.
Li ci gën a am solo mooy kenn.
Ñi nekk biir Yewwi, xam nga ay wax da nga koy wax, man Imam Dramé moo koy wax, te man ku ma ci attaqué dinaa la wax loo xam di nga génn Sénégal di daw. Parce que yooyu ñuy nekk di tiital nit ñi, man kenn mënu maa ko tiital. Attention, kenn nit ñemewuma toog ci plateau tudd ma, te man li may wax kenn mënu ma ko tere. Parce que man kenn moomu ma. Xam nga ku am fit affronté Macky Sall, du kenn, du ay Yewwi ñoo lay tere wax sa xalaat. Am na ñu nekk biir Yewwi ñoo xam ni maanaam seen dara leerul. Yaa ngi dégg, te ñun xam nañ ko, mais dafa fekk ni comme dañoo àndandoo di wut dara, dañuy ànd rek wut dara.
Mais mu ngi mujj doon neexal de, neexal bi nga doon bañ.
Neexal mooy lan?
Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall.
Non, man mosuma neexal kenn.
Mas la.
Mais Yewwi ñoom seen intérêt moo nekk ci ànd ak Ousmane Sonko. Bari na tey ñu nekk député, bu ñu ànd woon ak Ousmane Sonko duñ nekk député. Loolu mooy dëgg. Loolu ku ko ñemewut a wax, yaa sa affaire la, parce que xëy na am nga loo ragal. Mais tey bari na ku nekk maire, bu dul woon Ousmane Sonko doo ko nekk, parce que moom moo incarné espoir. Yaa ngi dégg, moo jaay nit ñi discours bu tax nit ñi buy wax ñu déglu ko, jox ko importance, am yaakaar. Loolu mooy réalité bu am Sénégal fii. Moo tax su ma déggee ñu naan, gis nga, dafa am loo xam wax ko jotagul rek. Yaa ngi dégg, waaye ñun xam nañ ni bis bu wax jotee te Yàlla may ñu kàttan rek dinañ wax, parce que ñun nekkuñu ci affaire kaay leen ñu ànd baara yogoo pour falu. Ñun loolu taxuñoo jug, ñun loolu taxuñoo dugg ci politique. Xamuñu lu tax a dugg ci politique. Fen jóg ci réew mi, ñu teg dëgg ci kanam, ñu jël intérêt Sénégal jiital ko ci lépp. Képp ku ñu am yaakaar ni boo ñëwee di nga def loolu, ñu taxaw sa wet, taxaw sa wet. Bokkuñu sa parti. Xoola, Sénégal moo tax ñu ànd. Buñ gisee ngay doxal pour Sénégal, ñu tàccu la. Buñ la gisee nga nekk ci sa bopp, dinañ taxaw xeex ak yow, dénoncer la. Il faut wax ji mu leer.
D'accord.
Ku ne ñu xam lan mooy sa discours ak ku ne lan mooy sa combat. Koo xam ne da ngaa bëgg ku lay taggal say maam, nga dem wuti ko. Ñun duñ taggal maam kenn.
D'accord. À partir de ça, lan moo mën a nekk l'avenir de Yewwi Askan Wi particulièrement?
Avenir amul benn avenir sax, boo bëggee dégg dëgg.
Ah bon?
Amul avenir. Yewwi Askan Wi jeex na, parce que fi ne dañuy ànd nii rek Assemblée nationale pour jéem a contrecarrer li nga xam ne nii Macky Sall bëgg na ko def, mooy troisième candidature. Mais bu dul loolu amul benn avenir. Fi ne ku ne da ngay wutali sa bopp. Yewwi Askan Wi xam nañ loolu sax. Pacte bi ñu signé woon Bignona mooy pacte bi ci jiitu woon mooy nan la ñuy àndee ci élection locale yi. Ànd nañ ci ba ku ne am nga loo am. Ñaareel ba mooy nan la ñuy àndee ci Assemblée nationale. Tey ñu ngi ci ànd. Xëy na bu fekkee ni li des mooy nan la ñuy fexe ba amnistie Karim Wade mu bokk ak Khalifa Sall. Te loolu jàpp naa ni dina jafe sax ñoom pour ñu def ko, te Macky Sall ci boppam en tant que président de la République àndu ci. Yaa ngi dégg? Kon sur le plan politique, Yewwi amul benn avenir. Fi may waxee dafa laaj dégg-dégg. Amul benn avenir ci sunu kanam. Tey li nekk sunu kanam, bu fekkee ni ñoom dañoo bëgg a nekk candidat, wala dañoo bëgg a nekk candidat, ñu ngi leen di souhaiter seen candidat boobu, Yàlla na ko Yàlla jàppandal, parce que man loolu laa gëm, damaa gëm démocratie, na ñëpp bokk, Sénégalais tànn ku leen neex. Man tey su ma am sañoon Karim Wade bokk, yaa ngi dégg, Khalifa Sall bokk, Ousmane Sonko bokk. Te loolu boo seetloo Ousmane Sonko, li lay wan ni moo moom ku gor gor la. Bi mu génnee brigade de recherche, boo seetloo discours bi mu njëkk a def koroog, wax na ko, dani maa ngi ñun dinañ ànd def benn bloc ba Macky Sall dootul mën a di tànn ay candidat am, ku ko neex mu bokk, ku ko naqareem du bokk. Dinañ fexe ba Karim Wade dellusi ci réew mi, dinañ fexe ba Khalifa Sall bokk. Loolu la waxoon. Te ba léegi ci démarche boobu la nekk. Yaa ngi dégg? Ci démarche boobu la nekk. Kon nañ fexe ñëpp bokk rek, sénégalais yi tànn.
D'accord.
Waaw. Mais ku ci bëgg a yaakaar ni mën ngaa ndax sénégalais yi, maa ngi dégg sax ay nit ñu foo ñu xam tekkiwuñ dara naan Ablaye Wade moo tax Yewwi def percée bi mu def. Mais nañu respecté nit ñi, ñu ragal Yàlla. Ablaye Wade kan moo ko fi déggoon?
Ablaye Wade dégguñu ko fi, gisuñu ko fi. Man awma dara lu ma koy contre, ku ko respecté la. Ku am mérite la ci Sénégal, koo xam ne dañ koo war a delloo njukkal. Waaye nag ndam lii, bu fekkee am na kenn ku ci jouer rôle, ah, ku ñuy wax Ousmane Sonko la. Loolu mooy dëgg. Lii may wax ni, xoolal, neexul Sonko de, mais man je m'en fous, parce que man Sonko moomu ma. Lii may wax, xam nga Sonko moom boo xoolee li muy waxee, lu ñëw da leen koy delloowaat. Yaa ngi dégg? Mais ñun ñi nga xam ñun dañuy analyser te ñun kenn moomuñu, dinañ am courage wax loolu. Lii ndam lii, bu fekkee am na kenn ku ci am ndam laa la wax, te tey kii ku naa fekkul nangu ko mooy Ousmane Sonko. Te Macky Sall xam na loolu. Boo gisee Macky Sall génnewul benn liste, liste xa Sonko rek la génn, parce que xam na ni moom ki ko war a wuutu, bu fekkee ni Yàlla dogal na ko, kenn la, muy Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Kon nañ bàyyi naa fekk ak wax lu dul dëgg. Sénégal nag malheureusement su réew mi loolu moo ko yàq. Nit ñi ragaluñu Yàlla, li ñuy wax seetuñu ci Yàlla. Ñun élection yi fi la ñu fekk. Ablaye Wade déclaration boobu, même bu ko deful woon, amul benn effet bu muy def. Donte nag ñi ànd ñëpp, encore une fois, dama gëm ni am nañ mérite. Man loolu laa gëm. Waaye mérite
Li ngay wax mbaa du indi xajam xajam ci diggante Yewwi ak Wallu?
Xajam xajam yow Waaw, loolu seen affaire.
Ànd ci
Mais déglu ma, man xamoo man nekkuma ci affaire Yewwi ki Wallu. Da nga ma naan ndax dina indi xajam-xajam ci Sénégal, te du indi benn xajam-xajam. Dëgg guy indi xajam-xajam amul.
Mais faw ñu ànd foofu pour jublu ci mbiru
Ànd bi force la. Ànd bi Sénégalais yi ñoo leen ko imposé. Bu ñu àndul, Sénégalais yi sanctionné leen. Képp ku fi dem ànd ak Macky Sall, Sénégalais yi sanctionné la. Waa Wallu ñoo la ko gën a xam, moo tax wax nañ ko. Yewwi ñoo la ko gën a xam, moo tax wax nañ ko. Buñ nax nit ñi. Imam Dramé nag kenn moomu ko. Moom waxul pour Yeewee Wallu. Man ba may wax xaw ma Yeewi, xaw ma Wallu. Te maa xool, maa ngi je défie quiconque. Man ba may wax ci Sénégal damaa xam ay Yeewee ki Wallu. Ñun bàyyi ba heure bi ñu bëgg ñëw, ñun kenn du ñu tënk. Ñun li ñu gëm mooy tey jii benn espoir ci politique moo fi am, muy Ousmane Sonko. Ku gëm leneen nga défendre ko wala nga wax ko.
D'accord, ñu ngi egg ci fin wu émission bi, imam, mais dama bëgg balaa ñuy terminer ñu egg ñu wax ci ñaari point particulièrement sur le plan social. Fële ca Dantec. Xëy yëg nga dafa xew, mooy délocalisation service ya nga xam ne ñoo fa nekkoon ngir dañu war a tabaxaat hôpital bi. Daf na plus de 100 at, bâtiment yi nekk ci état boo xam ne état bu yàqu la. Délocalisation boobu indi coow yu bëri, indi détresse ci askan wi, ci patients yi particulièrement, lenn ci personnel médical bi aussi, personnel de santé bi ñoom aussi xaw ko ŋaññ. Ban jàngat nga ci am ci loolu yëpp?
Waaw, man damaa gëm ni hôpital bu def 100 at ak 100 at, hôpital bu ko def, war nañ ko Ak lu teg.
Ak lu teg sax.
Loolu moom ñëpp ci ànd. Defaraat hôpital, ñëpp ci ànd. Amul benn Sénégalais boo xam ni Sénégalais nga te àndoo ci loolu. Man lenn rek moo ma ci xaw a déranger, jaay gi ma ciy dégg, maanaam suuf.
3 hectares.
Waaw, 3 hectares yooyu ma dégg ñu ni dañ koy jaay. Yooyu damaa gëm ni bu fekkee ni nguur gi jël na ci décision ba pare, war na cee mën a dellu ginnaaw. Bu dee jëlagu ci décision, bu mu ko jël, parce que Sénégal mënuñu jël sunu sunu lieu stratégique yëpp, yaa ngi dégg, ñu koy jaay ay étranger. Man jàpp naa ne hôpital dafa soxla espace vert. Dakar ci boppam dafa soxla espace tey, yaa ngi dégg. Jàpp naa ne loolu lu mën a nekk la. Bu dee 30 milliards, il paraît que la ñu wax ni moom lañ soxla, mais 30 milliards, xanaa 30 milliards, Sénégalais yi bu ñu cotiser ku ne 500 500 sax ñu am ko.
Ah, est-ce que am nañ ko? Dëkk bi dafa métti de.
Non, état amul 30 milliards da ngay defar ab stade 60 milliards. Stade ak hôpital, ban moo gën a nekk priorité?
Hôpital ba sax 60 milliards lañ ko war a defaree.
Waaw, defar nga ab stade yàggul dara, barki dem.
150 milliards.
150 milliards. Yaa ngi defar ab terre, mu coûté la ay milliards yu bari. Waxuma la ak hôpital bu mel la Dantec, nga xam ni le Dantec patrimoine la. Yaa ngi dégg, réew dafa am ay patrimoine yoo xam ne kenn du ko caaxaane. Tey boo demee réew yu mag yi, réew mu mel ne ay Égypte, ba ci seen pharaon yi yiñ fa bàyyi woon, yooyu dañ ko garder ndax yooyu ay patrimoine la. Ça li ma te Dantec ci patrimoine yi la bokk. Yaa ngi dégg, man à part gestion bi ni muy dox, man loolu du ma ci sori parce que maîtriser wu ma ko. Li ma d'accord daal, nga xam ne par principe la, mooy ñuy jaay suuf ci digg Ndakaaru te am leneen luñ fa war a def.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
D'accord, beneen kii bi.
Waaw, loolu moom par principe jàpp naa ni bu dee ni defaguñ ko, état bi na am courage teg ko ci suuf. Parce que suñ suuf sii ñu desee kus néew, waruñoo jël di ko jaay ay étranger. Yaa ngi dégg, parce que nit ki amoo Amoo lu dul espace bi nga am. Yaa ngi dégg, luye sax d'accord, mais di jaay suuf. Boo demee tey le monde islamique, suuf moo fa gën a cher. Suuf mooy li gën a cher ci am réew. Mais bu dee ni xet gi lay na rek ñu jaay ko, loolu baaxul. Loolu nag ñu ngi ciy woo nguur gi ñu dellu si ci ñu toog waxtaan, parce que nit mën ngaa jël décision, dem ba ci biir xam ne décision bi kat sama peuple d'accord uñ ci, ma dellu ci ginnaaw. Loolu mooy grandeur. Waaw, kon ñu ngi leen ciy woo ñu xam ni Le Dantec patrimoine national la. Yaa ngi dégg. Et puis tamit ñu jox confiance. Man déglu naa démb directeur Le Dantec. Man du ma dof, booy wax dama lay déglu.